Billahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay boo fa duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ya ngay dem di fa gis de, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga, kër ga dëgg-dëgg ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. أنتم في قناتكم Darou Sunna TV. مرحبا بكم. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, vidéo bii nii, déglu leen ko. Vidéo bii de firnde la ci lii ñuy wax naan ñoom nekkuñu benn, nitu tarixa yi nekkuñu benn. Xoolal li waa ji waxoon Moustapha Diop Kokki, tax na ña seeni ña ngay bàkku. Te wallahi lazim, lii dafay gën a firndeel ne ñoom ñëpp kenn nekkul ci dëgg, ci ay caaxaan yu mat sëkk lañu nekk. Rawatina nag ñaseen yi nga xamante ni ñoom ci kéeféer lañ nekk, dañuy woote woo xam Yàlla, gis Yàlla ak ilaa axir yi. Yëpp ay caaxaan la, loolu kéeféer la. Moo tax dañ leen waxoon ne leen Baye Niass lii daf koo gëm, naka noonu Cheikh Ahmad Tidiane dafa gëm ne lépp Yàlla la.
Gars yi, li ñuy wax nii sànq rek maa ngi ko wax kii waa ji ñu dégg noonu mu naan mar naa, mar naa. Mais waa ji, bu ngeen ko gëstu woon sax, mos na. Am na lu ñu ko mosal. Xam nga ku naanu du xam ndox mu neex mu neexul.
Li tax mu weddi dara la.
Waaw, maanaam boo mosul doo xam fa ndox mu ne ak fa amul ndox. Maanaam fa am lu mu fa mandeegul nag, waaye mos na. Mandeegul nag, waaye mos na. Bu mosutoon du xam ne mar na de. Xanaa xamoo ne ñàkk maqaama la. Nit danay ñàkk ba du ko yëgati. Nit loolu mooy miskinan saa matara batin. Am na koo xam ne ñàkk na ba faaleetul ñàkk gi. Mooy ki nga xam ne te boo ko bëggee xam, dama ci ki nga xam ne oomal na ba faaleetul alal. Am na koo xam ne xamatul la alal di saf. Xam nga loolu lu koy xamal, maanaam ki kawee mënatut a wàcc ci suuf. Kaw am na foo xam ne boo fa yeggee doo wàcc. Suuf am na foo xam ne boo fi nekkee doo mën a yëg. Yow mi mënoon naaw, parce que fii nga toog nii da lay xacc. Kooku mooy ki ñàkk ba jeex takk. Yaa ngi dégg? Koo xamul lu ñàkk di saf. Gis nga kii ne ci kaw mënta wàcc, mooy ki xam ba desalu ba ñàkkatul dara, kooku mënta wàcc. Ki ne ci ki neex la nag mooy ki ne ci diggante bi. A xalal nii ki ko mën a yëg mooy ki ciy mos di faj ay soxlaam. Kooku moo xam bànneexu alal. Ki ciy mos di faj ay soxlaam. Waa ji nag dafa am lu mu mos, dafa am lu mu mos, moo tax mu xam. Waaye àgg ci réer. Gis nga, boo bëggee, boo mënee wax nit ñi ne leen man fi ma nekk nii doxut, waaye diw mu ngay dem, loolu ko xamal. Lu tax waxoo ñeneen ñi? Lu tax waxoo ñeneen ñi? Parce que li nga bëgg a dégg noonu ak li nga bëgg a naan noonu, ñooñu ñoo ko yore. Kooku inna sax ko woon ab tar ku ko inkaar dagg. Waa ji xam na fi mu jëm de. Gis nga ki réer, maanaam ki réer, bu fekkee dafa réer ba àgg ci mër, du xam fu mu jógee, du xam fu mu jëm, parce que dafa réer. Waaye koo dégg mu naan xaaral ma dëppaat dem kër ga, comme xam nga boo xamul fa nga jëm, nga dellu fa nga jógee woon. Boo naree dellu fa nga jógee woon kay réere ko, waaye boo réeree dëgg doo xam fa nga jógee woon. Waa ji am na ko, am na ñum joxoñ. Loolu moo la war a xamal ne moom xam na li muy wax. Waaw, xam na li muy wax. Te ba mu ko joxoñee am na lu mu cité, am na fu mu leen cité yee. Mooy daf ne man Ndakaaru laa ne. Ah, kon Ndakaaru la affaire bi jógee. Kon la bàyyi waxoon dëgg la de. Wa man hadda haasal qasra wa huwa bi makkatin sa yaxdimu qasral kufri hiina tadakkara. Waaw, ki doon mabbu pale kéefe yi ca Makka, waaw, dana ko mab bi fii ci Dakar. Waaw, te loolu la Baram Diop wax, bu Ndakaaroo Waaw, waaye ka doon màbb pale kéeféer mu yonent bi bu Ndakaaru, mooy bu nekkee Dakar waa dana màbbi pale kéeféer fii ci Dakar. Waa ji nag ne affaire bi man Dakar laa ne de, affaire baa ngay def de. Waaw, man maa ngi Dakar, loolu la wax, maa ngi Dakar. Kon affaire bi mu ngi dem, mais Ndakaaru lay demee. Waaw, te Ndakaaru la leer gi war a jolle, parce que Ndakaaru le pays naasuut bi ne. Te bàyyi dafa wax ne fa tasriqu min anwaarihi xurri naasuutu. Te xam nga waxoon na yonent bi ne ko fa tasriqu min daw in madinatu Kawlaxu. Boobu moom moo fa toogoon. Ne ko sa leer gi tey Kawlax lay jolle. Day dégg? Waaye bàyyi bu bëggee dem te moom mën a ko la taxaw, day déclaré feneen fi leer gi war a jolle. Moo tax mu ne ko tasriqu min anwaarihi xurri naasuutu. Naasuut moom du Kawlax moom. Kawlax moom gisaguñ fa kuy woote naasuut. Non, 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 non. Kawlax moom noonu nañ waxoon dëgg rek nag, ñun moom Kawlax lañ jokk, ci waa Kawlax lañ bokk, Kawlax lañ. Waaye gisaguñ Kawlax kuy woote naasuut. Te bàyyi daf ne yonent bi fa tasriqu min daw in madinatu Kawlaxu. Sa leer gi tey Madina Kawlax lay jollee. Boobu moom gis nañ ko, moom moo fa newoon di jollal leer gi. Waaye wa tasriqu min anwaarihi xurri naasuutu. Boobu moom naasuut moom waxatu benn dëkk, moom dafa bàyyi noonu rek. Maqaama bi la wax. Fële moom ki ko doon doxal la wax. Fii tey moom maqaama bi la wax. Moo tax waa ji ne mar naa de, wax na dëgg de, mar na de. Waaye loolu moom waru ko wax, taalibe Baay ñoo ko wax. Waaw, ñu koy te gis nga nit, xam nga kan mooy war a xam ne mar na? Ah, mooy ki xam ne daa war a naan. Waaw, ki xam ne daa war a naan, kooku moo xam ne mar na. Mais am na koo xam ne mu ngi jàpp ne sax moom daa moom, waaw, naan na te naanu dara. Xanaa ko ne jaamu Yàlla gi muy jaamu Yàlla, waa jooju man nangu naa ne jaamu ko ci Yàlla. Gis nga jaamu Yàlla gi ñuy jaamu, gis nga jaamu Yàlla boo koy def da lay xiirtal ci wan la fi Yàlla ne. Xoolal gi nga Orange, sa jokkoo ak ñoom bu dëggoo, bu ñu amee promotion yónnee la message. Yàlla daf ne maa kaana li basarin an yukallimahu llaahu illaa wahyun aw min waraai hijaabin aw yursila alayhi rusul. Yàlla di xëy di yow Orange di séddale message nga jot, Yàlla di séddale message jot. Yàlla mu ne man damay wax ak sama mbindaafoon yi ci ñetti façon: wahyu wala waraai hijaab wala ma yónni yónnantu ci yow. Maanaam nit dana ñëw fekk la ci gàmmu nga toog, mu yor micro di tàllal pay Yàlla bi ngay bañ, fekk Yàllaa ko yónni pour mu lancer le message. Am na koo xam ne dana judd ba dee du daje kuy wax ak ay ni sax nga weddi ko. Nga toog ba mu yàgg nga taal sa téléphone di dawal foofu, yow rek fa nekk ak waa ji, waraay hijaab la, yaay yow sa téléphone bi la, waa ji wax xamoo fu mu ne. Yaa ngi dégg? Nga toog rek gis sa gars yi di xotti pay Yàlla bi nga doon ko seetaan yow rek sa néeg. Yàlla wax naa yor yónni na de. Nga toog ba mu yàgg gën a jënd téere baay, fekk la nga déggoon ca waxi waaja mu koy wax te xamoo ne bàyyi ko bind, nga gis ko ci téere baay bi, fax bi ñëw na. Ba tey Yàlla wax ak yow de, waaye yow yaa ngi bañ. Waaye ki nga xam ne nag ba Yàlla waxee moom gëm na ne Yàlla wax ak moom, kooku jaam ko ci Yàlla. Waa ji damay woy ko, dimbale leen ko, boo ko dimbalee mu ñëw de. Barka waaye dëgg laa, gaa yi koy wax lu nekk nag, waaye ñoom jàmm rek laay am kooku. Jàmm laay am, kenn du ko def dara. Jàmm rek laay am, dëgg rek la wax. Ma ne moom xam nga, borom xam-xam bi dafa wax mu ne, wala baay bi indi na ko ci téeram, arrijaalu arbaatun, ñeenti góor moo am. Mooy rajulun yadri wa yadri annahu yadri, mu ne fa huwa aalimun. Waa ji xam te xam ne xam na, mu ne kooku borom xam-xam la, fattabi'uhu, topp leen ko. Mu ne wa rajulun laa yadri wa yadri, wa rajulun yadri wala yadri annahu laa yadri. Ak ki nga xam ne xam na, maa xam na, waaye xamul ne xam na. Mu ne foofu naa fa ay xosoo, kooku day nelaw, yee leen ko. Maanaam xam nga, waaye yow xamoo ne xam nga. Da ngaa jàpp ne li nga xam ni am na lu ko féete kaw. Mu ne kooku day nelaw, nañ ko wax ne ko li nga xam ni lii la. Yaa ngi dégg? Mu ne wa rajulun laa yadri, waaye wa yadri annahu laa yadri. Ki nga xam ne xamut, waaye moom xam na ne moom xamut. Mu ne fa huwa mustarsidun fa ursiduhu. Kooku dafa am ngërmande, nañ ko gindi. Yaa ngi dégg? Am na ki nga xam, xamoo ba pare xam na xamoo, xam-xam la. Xam te xam te xamoo ne xam nga. Loolu tamit am na lu des, mooy am na ku la war a xee, wan na ne li nga xam lii la. Waaye ki bon mooy wa rajulun laa yadri. Man faj tegi boobu, kooku mooy seytaane bi nag. Moytu leen ko. Waaw, waaye waa ji moom, wax dëgg Yàlla, wax na, wax na, wax na de, wax na ñëpp nag. Waxut ak fem ne rek de. Ma ne, ñun suñ faydu bii moo gën a.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen ziar bu baax, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp, di sàkku ci ñoom ñu ñaanal ñu ko. Ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Abu Moustapha, yow leen fekk ci bunt bi, Abu Daawud ak mboole mbokk yi. Vidéo bi ma dugal nii day firndeel rek liñ leen di wax ak liñ yàgg a wax, kene Wax ne lépp benn la, loolu ay neen la, ay neen la te kenn gëmu ko. Bu dee ànd xeex ahlu sunna mën nañoo booloo, waaye nag bu fekkee ahlu sunna da cee génn, wax dëgg Yàlla, ak li nga xam ne moo nekk ci wara sutur, moom la ñuy wax ci ginnaaw miir yi, loolu moom sore na lool ak bennoo. Te vidéo bi firnde la ci, waaye ñi nga xam ne ñooy réagir fan yi yëpp di dal ci kaw Sëñ Moustapha Diop Kokki, loolu firnde la ci, ndaxte daa am ñum tudd, loolu rek moom la wane. Waaye ñoom tudd tamit gis nga seeni réaction, wane ne ñoom lañ nekk. Loolu mooy mbir yi, loolu mooy mbir yi. Daa am lu ñuy mos, am lu ñuy naan. Léegi nag ñu dul ñoom wala ku ñëwut ci ñoom, loolu mënoo koo naan, mënoo ko am. Moo tax dañoo jàppe ne ñoo féetee kaw ñëpp, ñoo raw ñëpp, ndaxte ñee ñoom aw xott rek lañ nekk, aw xott lañ yor. Ñoom nag ñoo yor li ñuy tuddee lubb bi, comme ni ko Wàdd doon waxee, ruuxaaniye bi. Waaw, vidéo bi ku ko seetaan da nga xam ne ñee la ñuy mer am nañ ci droit.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daara Sunna, Aba Zahra, ñu lay ziar bu baax, di leen nuyu, ñaanal jàmm. Macha Allah, am na solo. Déglu naa ko nag, waaye du lépp, mais li nga wax rek génnu ci daal. Maanaam ñoom ñu ma gis ci vidéo bi daal, jàppee wuñu tariqa bi muy murit, muy dara, muy dara. Pour ñoom yoruñu dara, yoruñu dara lu baax. Yëf yi ci ñoom la nekk. Waaw, dañoo jàpp ne daal si Moustapha Diop Koki di leen a tàgg daal, suufel seen yoon. Ñoom daal tege bu ñaseen bi daal. Mais wala yaasu billah, li nga wax mooy dëgg. Ànd gi yëpp mooy bu ñu sànni xeer ahlu sunna, leen xeex. Waaye ñoom ñoom seen biir moom, wax dëgg Yàlla, lii day wane ne ànduñu moom, jegewuñu ànd sax moom foofu, wala yaasu billah. Barakallahu fiik.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz Cheikh Sadbu, maa ngi lay jaar bu baax, gëj naa la dégg naka yi tey. Alhamdulilah. Vidéo boobu kay boo ko seetaanee ba mu jeex dafay am solo, dafay am solo trop. Waaw, boo mën a seetaan kay seetaan ko. Maanaam li ñu doon wax rek, lii mooy firnde ji. Maanaam ñee dañ ciy kontaan nag léegi, comme ñee dañ ciy kontaan, looloo tax ñi mu métti leen. Macha Allah, am na solo, am na solo de. Waaw, mbir yi moom daa leer comme jant bëccëg.
Waaye ñu ne am na lu mu jot a mos, waaye sëñ Moustapha Diop daa am lu mu mos si ñaseen. Waaw, nee ku xam waxee ku marul daal, ku mosul du xam mar na. Waaw, ñu ngi koy woole bëgg mu ñëw de. Waaw, gis naa wax ji ne bu si tudd woon, bu waxoon ba pare tudd si ñaseen yi, kon kenn def vidéo di ko naqaru. Kon sax dañ koy dëggal, mais lim si tudd ñaseen, loolu mooy problème bi, loolu rek la.
Maaleykum wa rahmatulah. Mbaye, maa ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci Cheikh Sadib, Cheikh Omar, ñëpp ngi si jàmm, alhamdulilah, incha Allah. Waaw, Cheikh Omar, maanaam seen ñàkk déggoo gi day gën di feeñ tamit. Ji nga mbir mi ci biir wax waa ji, dafa mel ni li muy bëgg a wax mooy même Kaolack sax léegi dara neexatul fa. Waaw, ci waxam, maanaam boo déglu ni muy waxee, dafay bëgg a wax ne jamono bi nga xam ne Baye nekk na fa, waaye léegi nii nag wiraasa bi kan moo ko yor? Mooy ki nekk Dakar, donte waxul turam, mais noonu la ko waxee.